Jaajëfal Omar Tunkara ci xibaar boobu. Victims of Human Rights Violation, mu di nit ñi nga xamante ne dañ leen a nogatu, yàq seen ak seen yelleef, métital leen fii ci biir réew mi. Ñoom nag ñoo oote press conference di ñaawlu nag amnesty bi nga xamante ne nii moom la comité bu yore lu aju ci wàllu amnesty yëkkati nag jox ko ki nga xamante ne rek moom moo nekk Sana Sabally. Sana Sabally, ñu jàpp ne moom it bokkoon na ci ñi nga xamante ne nii ñu ngi doon àgg Gambien si ay ñaawteef ci jamono yi former président bi di Jammeh. Léegi nag commission bi wax nañ lan moo waral ñu yëkkati amnesty boobu àggee ko kii di Sana Sabally. Ñu teewlu si Dado Cham.
Bokk woon ci ñi nga xamante nag ñoo jiite woon AFPRC juta bi, moom mi nga xamante nag mooy Sana Sabally. Ci jamono juntoon yi, gannaaw bi nga xamante nag demoon na waxtaan am laajte ki tontu bi nga xamante nag seq na ko ak TRRC ci atum 2019. Moom nag ci bu mu doon waxtaan ak TRRC daal di nangu lu bëri li nga xamante nag di ay ñaawteef yi mu defoon ci at yooya. Ba lu toll ci 12 soldats yi nga xamante nag moom nangu na ne bokk na ci ñu faatoon ñooña. Te itam nag moom ci kàddu yi nga xamante sax gaaral na ko fa, mu ne ñooñu doon ñoo xam ne ay noon leen ci jamono jooju, loolu moo taxoon ñoom ñi daal di def li nga xamante nag mooy ñaawteef booba. Waaye nangu na ne daal bokk na ci ñi nga xamante nag ñoo daal di faat lii di soldiers yooyu. Gannaaw loolu nag waxtaan bu mu daal di doxee seen diggante ñoomi neen ba ñu jàng, ñoom di TRRC nag si leen daal di jël li nga xamante ne mooy amnistie daal di ko jox ki nga xamante nag mooy Sana Sabally. Maanaam am yoo xam ne baalal neen ko ba luwaa ci boppam duñ ko ekkati daal di ko teg ci fi nga xamante nag mooy ci kawam moom Sana Sabally. Loolu nag doon loo xam ne naqadina victime si, maanaam ñi nga xamante nag seen jëkkër yi si seeni bopp leen faatoon ci jamono jooju, waaye itamit nag seen mbokk yi ak itamit seen papa yi, ñoo ñu ne ñoom ñoo lànk du nangu li nga xamante nag mooy amnistie boobu di baalal booba, ndaxte ñoom dugalul leen ci li nga xamante nag mooy ci tànk yooya, ooyul leen pour ñi daal di leen laajte ndax li nga xamante nag mooy amnistie boobu ñi nga xamante nag ñooy Sana Sabally ak itamit moromam yi ndax yelloon neen koom déet. Kon loolu doon na loo xam ne moo njëkk a doon loo xam ne loolu moo tax ñi daal di bañ. Te itamit nag emuñ ci loolu, wax ne ne ñoom seen jëkkër yi leen daal di faat, waaye itamit nag am na yu bëri yoo xam ne ñoom jànku woon neen ko bu baax ci ay jafe-jafe gannaaw bu ñu faatee seen papa yeeg seen li nga xamante nag mooy seen jëkkër yi ci jamono jooju. Kon nag ñoom ci jamono juñ toll nii daal waruñ te jël li nga xamante nag mooy luwaa boobu teg ko ci kaw ki nga xamante nag mooy Sana Sabally di ko baalal jëf yu ñaaw yooya. Ñoom nag kon ñoom ñi ngay wax ne TRRC seeni bopp nin toogaat waxtaan seeni biir fexe loolu bu mu daal di am, ñi daal di ko ekkati di ko teg ci kaw ki nga xamante nag mooy Sana Sabally. Dado Cham, Star TV.